Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum, nuyu nañ leen fii ci Buzz Actu 221 ci émission li ci réew mi. Tey nag ñi ciy àndaatal ak sama jumeau. Xam naa nag tay xaw man maa doon daw, xaw ma moom moo doon daw. Jumeau, nuyu naa la.
Voilà, donc di nuyu ñëpp, di am mbégte, contentement. Ginnaaw ba ñu waxee asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, xam nga foo ñu nuyoo nuyoo bu sell bi. Donc di leen bëggee bu baax a baax a baax a baax, mbokk internet yi, di kontaan ci yéen, di leen wax ne ñëwati nañ. Waaw, daw amul woon sax, waaye xam nga rek des fois yaa ma gën a xam. Waaw, xam nga sëñ bi moom, waaw, mooy loolu, bu xawee tawat moom foofu ñëpp, foofu taalibe yëpp toog.
Est-ce que
Yaa ma non, noonu la demee, noonu la demee, noonu la demee. Di leen bëggee bu baax a baax a baax, ah, di nuyu ñëpp. Waaw, cat ba cat, comme ni ñu koy waxee, di nuyu tëggee gi nga xam ne fa laa jógee. Waaw, di nuyu sama waa village, ku ne xam na ne Affe Jolof, doomu ñangeen bàyyi nii. Di leen siyaar bu baax a baax a baax a baax a baax. Di bëggee tamit, wax naa la ko, sama yaay ji Salimata Camara. Waaw, di bëggee, waaw, waa diaspora bi tamit. Xam nga ñoom duñu leen bàyyi.
Tey dégg ko ma borom resto bi de.
Waaw, borom resto kii yaxi xanaa.
Waaw.
Waaw, yaxi.
Yaxi.
Voilà, yaxi. Yaxi géey moom, xam nga rek yaxi. Borom sandwich yu baax yi.
Waaw.
Waaw, yaa ma gën a xam, maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax. Waaw, dañ ko war a tudd de. Ah, billaay, tey yaa ma ko fàttale. Gis nga yaxi, xoolal, damaa tàmm di wax sa tur ba gis nga ndeysaan Marème di dinaa man tey da ngaa fàtte nuyu yaxi. Xam nga rek ni ma yeewoo la, mais ku baax. Waaw, wax dëgg Yàlla, ku baax moom jël ñu rek def ñu, xam nga, comme njabootam, wax dëgg Yàlla. Waaw, di waxtaan ak ñun, di ñu conseiller tamit, ndax loolu yombul ci jamono ji. Koo xam ne xam nga fa ngeen xamante, mun naa ne demeewul noonu, waaye vraiment affaire bu doy waar.
Non, loolu baax rek moo koy def.
Waaw, moom mag la ci jéy naa, cousine jéy naa la, kenn du moom.
Macha Allah.
Waaw, mais tamit Birane sama patron, maa ngi lay siyaar, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax. Moom ab yow la rek, xam nga. Waaw, wax dëgg Yàlla, mën li muy def aussi. Waaw, di xuus ci biir atelier bi, di ci di yaar tamit ki nga xam ne moom mooy Boubacar ak Mor Teral Waajur. Waaw, yow moom xam nga c'est un frère en or quoi. Yaa ma gën a xam. Di nuyu waale tamit Cheikh, maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax a baax, di kontaan ci yow ma dem. Waaw, maa ngi kontaan ci yow. Waaw, di la bëggee bu baax, macha Allah.
En tout cas namoon naa la.
Waaye fii la ëppee, fii la ëppee, billaay fii la ëppee, mooy loolu. Mbaa yaa ngi waaj gàmmu gi?
Bu ma ko laajaat.
Waaw.
Xam nga nañu taalibe Cheikh yi, gàmm day paase rek ñu pare.
Ah, man de maa ngi waaj.
Pare nañ.
Wakun latifat bi naa, maa ngi koy waaj.
Ah.
Waaw.
Ah, en tout cas daal.
Waaw.
Bousse Ketchup ne woon na ne nañ gaaw, ne woon na ne 2 jours la ñuy may, waaye xam naa ne instant ñun commencé nañ. Yàgg na.
Non, Jomo daay jeex na ba cere ja jeex. Instant yi nii moom saay ñun ñoo moomee, ñun ñoo xewle. Comprendre nga?
Non, instant yi takk jóg rek.
Mooy loolu, takk jeex na, takk takk jóg, amul leneen. Burdu bi nag moom ren lu ci waay am def ko ci.
Incha Allah.
Waaw, loo ci def incha Allah di nga ko gis.
Surtout tamit carte tamit, carte barkeelu yi gars yi commencé jaay nii.
Moo ngi noonu.
Waa Koskas ñu ngi jaay ay carte. Jàpp leen ci bu baax
Dégg nga, Koskas ñu ngi jaay ay carte, jàpp leen si.
Koñ bu nekk sax di nga gis ne Koskas a ngi fa. Dëkk bu nekk Koskas a ngi fa. Ñoom tamit, ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk dañ lay sas. Jox la ay carte ngay jaay, ay carte barkeelu. Jàpp leen ci bu baax ba carte yi seerut. Am na ñoo xam ne lu waaye am na ñoo xam ne benn 1000 francs la jëm kaw.
Ndeysaan.
Nañ ciy jàpp bu baax a baax. Dañu xam ne tey ji benn carte boo jënd rek def nga sa participation ci gàmmu gi, parce que xaalis bi nga xam ne moom lañ ci dajale, xaalis boobu noonu Tiwaawan la jëmaat, xaalis boobu ci jumaa ji la jëm ak berdeet gan yi. Nañ ci jàpp bu baax a baax. Kenn ku ci nekk sa ñaq.
Lu am solo la de.
Kenn ku ci nekk sa ñaq da cee war a nekk, parce que tey da ngay gis nit, benn jeune boo xam ne dafa bokk Koskas. Genre yow mën nga cee mën a bañ a bokk, man mën naa cee bañ a mën a bokk, parce que des fois réunion yi tamit aussi day xaw a metti.
Dëgg la.
Waaw, mais tem yow mi bokkoo ci wala bokk soit jugoo tey jii pour dem ci réunion yi, tey ça fait l'occasion tamit nga jël sa ñaq def ko biir Tiwaawan. Nañ jënd ci carte yi bu baax a baax a baax. Barkeelu la.
Ah, lu waay am. Ah, ok.
Waaw, lu waay am.
Waaw, loolu jar na leeral.
Waaw kay, lu waay am rek la. Bul xeeb 100 francs, bul xeeb 10 dërëm, bul xeeb 1000 francs. Lépp loo xam ne yow am nga ko, nga soit nga dem gàmmu ci, nga bañ a dem gàmmu ci. Même yow su nit ki ñëwul jaay la.
Waaw.
Tey soo laajtee benn côté fan la Koskas nekk wala fii kan ma fi bokk ci Koskas, dinañ la ne diw la, diw moomu noonu. Tey jii tam yow mënoo bokk, dina jaay ay carte barkeel wala nga ko jox ma ci carte barkeel yi, mu jox la. Nga jël sa ñaq def ko ci gàmmu gi.
Ndeysaan, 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 am na solo. Kon waa Koskas, ah, ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax a baax. Liggéey bi am na solo te yombulal ngeen ñi nga xam ne ñoom ñoo bëgg a participer ci affaire yi. Ni ngeen ko yombalee nii, wax dëgg Yàlla, Yàlla na Yàlla yombaleel ko seeni mbir. Waaye képp koo xam ne tamit def nga ci sa dërëm.
Ci bisub gàmmu gi, ndaxte li ñuy wax rek, bisub gàmmu gi du bisu sëñ Babacar, du bisu Seydi Hadji Malick, waaye bisu yonent bi la bi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk. Waaw, ñoo fa yem ca sëñ Touba, ñoo fa yem ca maam Alaaj Malick, ca bu Kunta Ndiassane ak ñëpp ñëpp ñëpp, macha Allah. Waaye ku ne xam na ne gis nga moo tax gàmmu gi ni ko waa Tiwaawan di pare, noonu la ko tamit waa Kaolack di pare, noonu la ko waa Ndiassane di pare. Waaw, ñoom wax dëgg Yàlla.
fépp la, fépp la Rek mën nañ ne monde entier fépp la, parce que tarixa yi tamit aussi mën nañ ne bari na, mais li ñuy bari yëpp ñoo bokk benn.
Ndeysaan.
Parce que yaakaar naa ne tey jii mën nga ne tey damay dem Tiwaawan, mais Tiwaawan tey jii am na ay raccourcis yu bari yoo xam ne tey jii war nga faa mën a aw ba dem. Kon nag mën naa ne diine bi noonu la demee, parce que tey jii suñu xoolee lu jëm ci wàllu diine carrément, parce que da ngay gis ne am na Tiijaan, am na Laayeen, mais ñun ñoo ñëpp fi ñu tënku rek mooy borom bés bi, muy Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ñun ñëpp foofu lañ tënku, ñun ñëpp foofu lañ jëm, parce que tey jii soo demee ci tànt Laayeen yi, li ngay dégg mooy jullil, wooral, Jaamul Yàlla.
waaw, jaamul Yàlla.
Muy si murit yi pareil, Tijaan yi aussi pareil. Kon nag yëpp benn la.
Ndeysaan.
Waaw, comme niñ koy waxee rek.
Ponki lislaam yi benn, ponki lislaam yëpp benn la.
Benn lañ.
Waaw.
Nañ ci jàpp bu baax a baax.
Macha Allah.
Waaw, parce que day xoolee tey gàmmu, mën nañ ne ñi nga xam ne sax demuñu, da ngay gis seen biir kër dañuy gàmmu.
Dëgg la.
Ba kon nag gàmmu bés borom bés bi moom ci boppam moo toll noonu.
Ndeysaan, borom bis bi daa mel da laa dugg de, instant yi da nga ànd ak xaal booy wax nii, da nga ànd, da nga nekk à l'aise di wax ànd ak xaal. Dafa mel Ndeysaan.
Waaw, parce que suñu sëriñ nag. Waaw, suñu sëriñ bi nga xam ne fi lañ jokku, ñun ay taalibe Seydi Aboubacar.
Ah, radiyallahu taala anhu. Fa laay jaaree xuus di la wax Abdou Aziz Top. Kooku taalibe sëñ Babacar Sy la.
Macha Allah.
Moom t-shirt boo ci bëgg dala koy defaral.
Macha Allah.
Yàlla dafa def temps yi nag mu xawoon tawat, xam nga looloo taxoon sax lu ci bëri, waaye wax dëgg Yàlla waroon naa di ko fi tudd lu bari. Ndax am na moom xamante nañu. Moom xamante nañu te Abdou Aziz, Yàlla la Yàlla gën a may wér.
Kon incha Allah gàmmu gi nii moo may falakee.
ndax xam naa ne waaw Non, noonu la demee moom, incha Allah dinañu solal sax, dinañu solal Abdou Aziz Top.
Incha Allah Moo may
Maa ngi lay goo di la wax ne la waaw, di la ñaanal jàmm nag, di la ñaanal wér bu baax a baax. Démb dégg naa daje ngaa soxna si nekk dag maa mere, mais bu ma mere xam nga rek ni mu demee, wax dëgg Yàlla. Mais Yàlla na Yàlla may la wér. Moom nag Xaritu Eva Séduction la woon, moom moo doon defaral Eva Séduction ay kiiwam yëpp.
Amiin yaa rabbi. Ndeysaan.
Étiquette boo gisoon, c'est Abdou Aziz Top moom moo ko defar.
Macha Allah.
Di doomu Yëmbal, léegi nekk Tëngéej, ber ab place am moom tamit, nekk xale bu ndaw, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Kon kooku tey man je suis content mu ñëw liggéey ak ñun, mu ñëw liggéey ak war nañ sax mën a dem tamit, waaw, jaar fa.
Mais dañuy profité waale, waaw, profité waale tamit jaale ko tamit, te moom xaritu Eva Solution la woon tamit, ñu jaale waale ko bu baax a baax.
Waaw, war nañ tamit mën a dem place am jaar fa.
War nañ mën a dem place am, incha Allah dinañ la seet.
Incha Allah, incha Allah nga defaral nuuru, xam nga, ay affaire yu baax.
Ay affaire.
Defaral ñu ñun tamit ay affaire yu baax a baax a baax.
ay Lacoste tamit.
Waaw, ba dara dul dara.
Dañ koo war a sol.
Wax dëgg Yàlla, ba dara dul dara la ma daan defaral lu ne. Équipe boo bàyyiwul kenn, équipe bam ay sewam ñëpp lay defaral. Te xaaru ci dërëm. Jënd mayo folokel leen.
Macha Allah.
Kaas yeeg yëpp da koy defar.
Macha Allah. Macha Allah.
Kon yaakaar naa ne waaw, Buzz Actu dina la seet si, incha Allah.
Kon nag woo nañ la. Wax Buzz Actu dina la seet si. Woo nañ la.
Buzz Actu dina la seet si.
Lacoste yi yaa fay jaar.
Mooy loolu. Waaw.
Ñoom seen ak yeneen ak yeneen.
Su ma sañoon sax semaine bi dinañ fa dem balaa gàmmu gi, pour que ñi nga xamul woon xam ko. Waaw, yéen ñi koy envoyé message tamit, pour ngeen comprendre que ni mënul tontu message yëpp. Xam nga feebar bi mu jógee yooyu noonu. Barki dem maa ngi gis 980 et quelques messages yu mu war a tontu, ay États-Unis ak yëpp, ñëpp mu war leen a defaral.
Loolu day bari,
Waaw, donc kon nag Abdou Aziz Top, ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax a baax a baax. Marème, gis nga, xam nga yonent bi bu ñu koy wax jaar ci xalifa bi Sidi Aboubacar.
Billaay.
Donc mën naa ne la loolu rek mën na émission.
Loolu rek mat na émission, parce que tey jii suñuy xool rek yonent bi sallallahu alayhi wa Mën nañ bañ a dugg sax foofu.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan. E alko mu muur yow.
Loolu laay wax, moo tax may la mën nañ bañ a dugg foofu parce que sol bi la, waaye am na daal lu ci jot a xam. Mais rek dañuy dellu si rek ci lu góor gi waxoon, parce que mën nañ ne Seydi Aboubacar lim ñu jàngal dafa bari, mais man boog man li ma ci gën a neex ma koy dundee, jàpp ko, mooy li mu ne gor du xam fàq.
Radiyallahu taala anhu.
Mu ne gor du xam fàq, gor du xam fàq boobu. Liñ ci mën a jàngee rek mooy nga nekk ak nit, yow nga ne gor nga, ngeen nekk ba ci biir a biir, yow nga dem ba xamal ko lépp rek nga dem.
Waaw. Mooy ah, fàkk mooy bàyyi quoi.
Moo tax mu ne gor dëgg Mooy bàyyi fàq dem.
Gor du jàpp di bàyyi. Yéen yéen nouvelle génération bi.
Moo tax mu ne Du jàpp di bàyyi, moo tax mu ne gor du xam fàq.
Dëgg la. Macha Allah.
Mu teg ci ne gor du tiit ba fen.
Ah, am na ñoo xam ne fen gratuite.
Maanaam kontaan fen, tiit fen.
Waa kay, am na ñoo xam ne brusquement rek suñ tiitee dañuy fen.
Ndeysaan.
Ñu teg ci ne gor du tiit Fen.
ba fen.
Seydi Aboubacar loolu la ñu jàng.
Ndeysaan, ndeysaan, boo ko xoolee xam ne te tamit moo waxoon kóllëre. Moom ku ne xam na ne kóllëreem ak bonekaaram bi rek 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 dèjà misaal la. Waaye billaay ndeysaan, moom mooy borom wa xaysu ma laqiitu minhum waahidan yaqulu mais eh bien yakunu shahidan.
Macha Allah.
Bu ma daaneel waa yi la daawi daayihim maarufun, moo boole lépp.
En tout cas daal.
Waaw, dëkkañ ko ba pare ne tekk ak moom.
En tout cas daal, képp ku xool rek laa la wax am mbindam. Yaakaar naa ci àdduna neewuñu doo juum. Parce que nit ku dul juum ci àdduna amul.
Dëgg la.
Mais maanaam soo toppee mbindam rek, di nga xam bu baax a baax fi ngay jaar, di nga xam porte bi, di nga xam porte entrée, di nga xam porte sortie.
Dëgg la de.
Kon nag ñu ngi koy kii, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Waaw, Yàlla taf ñu tamit si barkeem.
Waaw, nee na doon na wax ne ak lu mu mënti def yëpp nañ ko ñaanal jéggi siraat yomb ci moom. Kon nga xam ne comme mag ñooñu ñooy ñaan jéggi siraat yomb ci ñun, ay ñun fuñ jëm, ay ñun fuñ jëm.
Xanaa di ñaan yërmande rek.
Yàlla na Yàlla yërëm ñu.
Yàlla ñu Yàlla
Yàlla na Yàlla yërëm ñu ci barke mag ñu baax ñi.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na Yàlla aar ñu ci barke mag ñu baax ñi. Yàlla na Yàlla suturaal ñu ci barke mag ñu baax ñi.
Amiin yaa rabbi.
Mag ñu baax ñi daawuñ liggéeyante de. Mag ñu baax ñi daawuñ defante lu bon de.
Surtout, surtout loolu.
Waaye léegi liggéeyante ji bëri na, dem ci sëriñ si.
Te nag loo ci xamul, ñoom waxuma la liggéeyante rek, ak a ñoo maîtriser woon alxuraan ba nga xam ne lu même pas ñu dem si nit. Mais ñoom rek mënoon nañoo def.
Billaahi.
Defante.
Billaahi wallaahi.
Masama nag ñun ñi nga xam ne ñun dañuy xëy suba suba ba guddi laa la wax. Ci loo xam ne rek na yàqal nit, nit kaa ngi dem naa ko yàqal. Soit Sénégal doo dem duma dem. Loolu nañ ci bàyyiwaat xel bu baax a baax.
Waaye léegi yow ki ngay téye pour mu bañ a dem. Pourtant Yàlla mën na jël sa wërsëg def ko ci moom, te bu demoon yow nga dem. Léegi nga bañ moom mu dem, léegi yow kañ ngay dem yow?
Moo ma jaaxal.
Yàlla baax na ndeysaan, xam naa ne loolu dañ koy def émission spéciale.
Loolu dañ koy def émission spéciale.
Nuyoo la woon rek, waaye tey
mu nekk mu nekk man si entre nous bi. Ba tey man mii man moo ma gënal.
Ndeysaan, dégg
Surtout dañ si jël ay kàngam yoo xam ne tamit am nañ ci xam-xam.
Macha Allah.
Waaw, ñu ñëw
Macha Allah, xam nga rek tey fi ñu jaar la. Yonent bi boo ko tuddee daanaka tudd nga lépp. Ñun suñu àdduna yëpp mënoon nañ di ko jàng yonent bi. Waaye Maam Maodo kenn du moom, moom mi ñëw résumé ñu ko. Waxal ñu lépp ci xilaas, macha Allah, vraiment kenn du moom.
Kenn du moom. Lépp la ñu waxal.
Donc fa la ñuy jaar, Marème.
Aha.
Ah, actualité, nguur gi defati na maninam.
Lu defati.